Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokku jullit yu tedd yu sell yi, ginnaaw ba ñu sante borom bi tabaaraka wa taala, ñi ngi julli ci seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi. Ñi ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm bu baax te di ko sàkku ci yéen nag. Waaye mu mel ne rek ñëwaat nañu ni ñu ko baaxoo di defee saa su nekk. Nee naa leen duñu dañ mukk ci di leen indil ay njariñ yoo xam ne képp ku ci tënku rek, Yàlla subhaanahu wa taala mën na laa defal ay tawféex yu kawe lool sa njort. Waaye bala ma cee ñëw, dama leen di ñaan li ma leen tàmm ñaan, te mooy képp koo xam ne rek yaa ngi dégg suñu kàddu, moo xam góor nga, moo xam jigéen nga, moo xam mag nga, moo xam ndaw nga, ak foo mën a nekk ci àdduna, ñi ngi lay ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga def ñetti peru salaatul fatiha wala ñetti per ci salaatu alal nabi boo man, nga def kuy addiya jox ko yonantu bu tedd bi Seydina Muhammad muy addiyam. Boo noppee it, ñi ngi lay ñaan ci barke jëmm ju tedd jooju nga daldi abonné. Ñàkkul ni am na ñoo xam ne ñi ngi ñu yéene ni ñii kat xëy na su ma leen gisoon dinaa yëkkati 20 yi jox leen ko. Macha Allah, yéene ji rafet na, waaye li nga ñu mën a dimbalee mooy nga abonné. Loolu rek nga ñu mën a dimbalee, ndax xaalis bi moom yittewuñu ko. Li nga ñu mën a dimbalee mooy nga abonné, di aimer tey partager, ndax am na njariñ yoo xam ne nga di ko partager ak mbokk jullit yi, loolu tiyaabo la. Bul ni rek lii njariñ la, bàyyil ma jël ko man dongu def ko. Déedéet, yaatal ko. Ginnaaw ba nga abonné ba noppi, di man di jot bépp secret bu ñu dugal, de ko partager ak mbokku jullit yi, ñoom tamit ñu mën cee jariñu. Loolu maa ngi leen koy ñaan ci barki yonent bi, ngeen aimé tey partager te abonné, incha Allahu taala, ngir man di jot yeneen yi nga xam ne daañ leen ko indil te lépp di ay njariñ. Loolu képp ku ko def rek, ñaan yi may ñaanal ummatu Muhammad bi ci ay salaatu alal nabi, di leen ko defal addiya, Yàlla na leen ci Yàlla boole yéen ñépp, incha Allahu taala. Tey nag secret bi may maye mbokku jullit yi dafay dox ci dindi cat bu chronique, maanaam cat lu yàgg ci nit ki, di ko indil ay gàllankoor rek, ay feebar yu tëw wér, ay picc, ay taab, kenn xamut. Waaye secret bi tamit dina dàq rab, ak rab lu mu dëgër dëgër bopp dina ko tàqale yow. Kon secret bii may joxe tey, rab ak cat dong ñoo ko tax a jóg. Rab ak cat, képp ku ko sangoo, incha Allahu taala, bu neexee sunu borom, cat dina la bàyyi. Képp ku ko sangoo, incha Allahu taala, bu neexee sunu borom, rab dina la bàyyi. Te ñaar yooyu nag ñi mu gàllankoor bari na lool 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 sax. Kon mbokk, li ngay def mooy dangay bind faatixatul kitaab juróom ñaar yu góor, juróom ñaar yu jigéen ak juróom ñaar yu nguunu ngaana.
Soo noppee nga bind salaatul fatiha 7 yoon. Soo noppee nga bind falaxi 7 yoon, bind naasi 7 yoon, bind ixlaas 7 yoon. Soo noppee nga bind sóoratu raxmaan ba ca ilaabi sultaan, nga bind ko 70 fois. Soo paree nga bind sóoratu jinni ulooxiya ba satatan, nga bind ko 70 fois. Loolu mbokk yi, boo paree dangay bind ba in yàkkaadu la si na kafaru ba mu jeex. Ñaata? 77 fois nga koy bind. Soo paree loolu ngay jël def ko saafara. Soo mënee am xobu ngeer nga def ko ci biir, wala xobu daqaar, wala xobu guy. Nga wut benn nen, benn nen nga def ko ci biir cangat gi, nga sangoo ko 4 jours, 4 fan laa wax, 4 jours. Boo sangoo ba noppi nga boole xob ya, maanaam moo xam xobu ngeer la, moo xam xobu daqaar la, moo xam xobu guy la, nga boole ko ak nen bi. Ginnaaw bi nga sangoo ba noppi nga génnee ko, nga dem ba ci selebe yoon, maanaam foo xam ni yoon yi dañ faa daje, selebe yoon lañ koy wax, croisement maanaam. Nga dem ba ci digg ba, nga taxaw jublu penku, dóor nen bi mu toj. Boo ko dóoree mu toj nag, booy dem moytu ko, bu fekkee jant bi daf la féete ginnaaw, na nga fexe orienté wu ba booy toj nen bi, nen bi du laal sa takk ndeer, sa takk ndeer bu ko nen bi laal. Defe naa loolu détail bu mat a préciser la. Incha allah boo ko tojee ba pare nga wàññeeku, booy demit bul gestu ba ba ngay àgg sa kër, bul it jàdd fenn, bul dem nuy ji kii wala jàdd fee wala jàdd feneen, continuer defal direct sa kër. Soo demee ci kàttanu suñu borom incha allahu taala, jàppal ne bu cat nekkee woon ci yow bàyyi nga ko ca yoon wa, bu rab nekkee woon ci yow bàyyi nga ko fa, maanaam tàqalikoo nga ak ñaar yooyu nga xam ne mën nañ laa yàqal sa àdduna lu bëree bëree bëri incha allahu taala. Def nañ ko àddee yonent bi, képp ku ko dégg def ko, Yàlla na ci Yàlla def barke. Ku mën a def defalal sa bopp, ku mënul def utal ko la defal. Li ñuy def Yàlla dong lañ ci bëgg, bëgguñ ci fay doomu aadama, ndax nit mënu koo fay. Kon li ngeen ñu mën a dimbalee yéen it rek mooy def ñetti peru salaatul fatiha jox ko yonantu bu tedd bi incha allahu taala, muy addiyaam sallallahu alayhi wa sallam. Li ngeen ñu mën a dimbalee waat mooy ngeen abonné, di aimer tey partager. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.